Nekk wala ñoom ñaar ñëpp di étudiant, étudiante la ci wàllu sociologie moom Martine, naka noonu it naatangom Joachim moom nekk fac lettre. Ñoom nag bokk li nga xamante ni mooy tiis genn gi mooy lorule ci bateau la Joola. Boobaak léegi nag ñu doon ñaar ñoo xamante ni tàqale leen yombul, daanaka mbokk dox na seen digg. Faty Dieng yaay Diallo.
Soo leen gisee ñuy waxtaan, nga yaakaar ni mag ak rakk lañu. Joachim Mendy ak Martine Kourouma, Yàlla moo leen boole bés ba nu ñàkkee seeni waajur ci suuxuk bateau le Joola.
Nekkatul sax xarit, parce que dafa mel ni tamit dafa bokk ci man, dafa mel ni ku bokk sama njaboot, parce que Joola moo tax ñu xamante. Mais ñi nekk ci bateau le Joola yëpp, boo toogee waxtaan ak ñoom, day mel ni que yow li ngay dund, ñoom loolu rek la ñuy dund.
Martine, bateau bee tax ñu xamante, bateau bee tax ñu xamante. Dañuy daje ci nettoyage yi, bu ñuy nettoyer cimetière Mbao yi. Yàlla def entre ñun relation boo xam ne mun naa ne léegi sax dafa ñàkk yaayam, man ma ñàkk sama papa quoi, voilà. Mais moom mun naa ne sama yaay tey su ma sañoon sax mu taxaw Martine comme yaay.
26 ci weeru septembre atum 2002 ca la Charles Mendy, papa Joachim, ak Angélique Diédhiou, yaayu Martine, des ca géej ga.
Maa ngi fàttaliku guddi googu sax sama yaay mu ngi ñuy naan suba la seen papa di ñëw. Mu xëy, d'habitude bu doon ñëw si suba si 7 heures dafa doon fekk mu yegg si, wala 8 heures comme ça. Ba sama yaay dem marché, mu ñëw nañu, mu ñëw yee ma ne ma: "Ah, sa papa bu ñëw nga wàcc suuf jàppale ko bagage." Ma ne ko ok. Noonu lañ toogee toogee, mu dem marché ba ay 11 heures, 11 heures midi comme ça, mu ñëw jékki saa daw ak panier bi ñëw sànni ko. Ñëw nañu, dañ ko ne marché bateau bi dafa suux.
Métti woon na trop, parce que pendant une semaine sama tonton yi, sama nijaay yi dañ ma ko nëbboon, soi-disant que ñun ay xale lañ. Ñu xaar après une semaine, bu ñu fuyee ba gisuñu ay corps, ñu soog a ñëw. Duñu ne seet nañ ba sonn, bateau bi këpp na jeudi bee passé, seet nañ ba sonn, gisuñu seen corps yi, on est obligé ñu def deuil sans corps.
Ñaari ndongo yi nekkoon ay tuut-tànk yooye jamono, fu nu toll di fàttaliku seeni waajur yi dëddu.
Sama yaay suñu xarit la woon ñun ñëpp, parce que amoon na ñeenti doomu jigéen ak benn doom bu góor, te tout le temps ñu ngi woon ak moom jàmm ak salaam. Ñu jékki-jékki ñu dem vacances, moom mu dem seeti yaayam ak rakkam bu jigéen, bu ñuy ñibbisi ñu des fa.
Koo xam ne bëgguloon njabootam nekk ci benn tolof tolof, daf ñu bëggoon yéene ñu lu bari lu baax, moo taxit mënatuma am keneen ku koy remplacer.
Ay jamono yu metti bu nu koy xalaat seen àdduna di tukki. Joachim ak Martine am ay taxawu moo leen tax a yegg si fii, naam ñi ngi dund ay jafe-jafe.
Man bu dul woon samay nijaay yi fi nekk, samay magu yaay, xamaguma kon man fan laay doon su fekkee ñoom nekkuñu fi woon, parce que ñoom ñoo ñu jël, ñu nekk ñu yor ñu, man ak samay mag ak samay rakk, ñu yor ñu ba léegi nii ñu ñuy jàppale ci jàng bi ak loolu.
Bu fekkee ni Joachim ba bëtam mooy bés mu doon infirmier bu nu ràññee, kii di Martine sociologue la bëgg a doon.
Joachim, Martine, ñu ñaan borom bi teg loxo ci ñoom.